Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantem ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daaray Sëñ Musaa Ka, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bii ñuy amal ci téere bi ñuy wax Xilaadatul Marjaan, ñu gën koo xam ci Albarsan ji, te Sëñ Musaa Ka def ko mu jëm ci siira yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nekkoon ci bunt bi nga xamee ne fa lay tuddee turu ñi fekk woon Badar. Kon fa ñu yemoon tey, fa ñu yemoon rek la ñuy sof. Ñoo ngi yemoon ci imaaratun summa masxuudun wa xaarisatun xalaadu waaju xamoon jom ñëw na. Kon dañuy sof rek, te mooy xukaasatun wa jubaabun yaari xaatib ñëw, Abu lubaamata ak maazu yallahu, xudaamatun wa yazidun zaabitun wa kada Abu xataarata Abdullahi yallahu, sanaanuhum xaarisun sawaadu farwatuhum xubaadatu wa sabihun ñëw na yallahu. Kon ñetti bind yooyu lañuy jël tey. Kon nee na xukaasatu wa jubaabun yaari xaatib ñëw. Kon ku ñu wax xukaasatu Ibnu Muhsin al Asadi yu moom lay wax foofu, fekk woon na xare Badar, bokkoon na ci ñi gàddaay dem Madina, fekke na xare yëpp ak yonante bi, fekke na tamit lañuy wax urubu ridda, ci lañ ko reyee ci maxrakatu basaaxa, moom Ukaasatu. Jubaabun boobu danañ ci ñëw. Mu ne yaari xaatib ñëw na, waaye man dama lay faral tuddal yaari xaatib yooyu, tuddalaat la yeneen xaatib yoo xam ne nii sunu kanam bu ñu gisaatee xaatib du jar ñu tudd ko. Am na ko ñu wax Xaatib Ibnu Abi Baltaxata al-Laxmi yu gàddaay na dem Yasrib, fekke ne ak yonante bi xasawaat yépp. Moom la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon ci Muxawxis mi nga xam ne moo nekkoon azimu Misra, Égypte gi. Beneen bi mooy Xaatib Ibnu Omru, moom gàddaay na dem ñaari gàddaay Éthiopie yépp, Xabasa, gàddaay na dem Yasriba mooy Madina, fekke ne xare Badr, fekke ne xare Uhud, mooy Xaatib Ibnu Omru. Ba tey kon tuddal naa la ñaari xaatib, ñu ngi noonu, ñaari xaatib tudd naa ko, muy Xaatib Ibnu Omar ak Xaatib Ibnu Baltaxata, wala sax naayam ci ñaari xaatib yooyu ba buñ rombaate xëy na xaatib ma sokkee ñëw. Kon indil naa la xukaasatu, indil naa la yaari xaatib yi, muy Xaatib Ibnu Abi Baltaxata ak Xaatib Ibnu Omar. Mu ne ak Abu Lumaabata mata ak Maazu yallahu. Abu Lumaabata dañ ci ñëw ak Maazu. Léegi am na kum tudd, ku tudd Maaza, koo xam ne fekke woon na xare Badar. Léegi kooku mën nañ cee ñëw. Am na ku ñuy wax Muaazu ibnul Xaaris, moom fekke na xare Badar. Muaazu Ibnu Xaaris fekke na Ñaari jaayante yëpp, bayxatul xuqbatul ula ak saaniya, fekk na mashahid yëpp. Mi ngi wàcc liggéey ci xilaaf ak Sayidna Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu. Am na ku ñu wax Muhaaz Ibnu Amr Ibnu Jumuh, fekk na bayxatal xaqbata saaniya, fekk na xare Badar, fekk na xare Uhud. Am na ku ñu wax Muhaaz Ibnu Jabal, moom fekk na bayxatul xaqbata saaniya, fekk na ko, fekk na mashahid yëpp. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon Yaman. Yaakaar naa borom jat borom daara ji di sëñ Musaa Ka waaye na yoonu Yaman boobu. Kon Muhaaz Ibnu Jabal moom fekkee ne xare Badar, mi ngi faatu ci peste Xamwaas bi amoon, nga xam ne saxaaba yi bare bare ca lañ faatu. Am na ko beneen saxaaba bu ñuy wax Muhaaz Ibnu Mahis, moom itam fekke na Badar ak Uhud. Kon indil naa la ñeenti Muhaaz. Kon ci kanam bu ñu du gisaate ñaari Muhaaz du jar ñu ci ñëwaat. Sëñ Musaa Ka dane ak Mahaazu ñëw na yàllahu, man indil naa la ñeenti Muhaaz. Bu ko defee kon indil naa la ñeenti Muhaaz. Muhaaz ibnul Xaaris indil naa la ko, indil naa la Muhaaz Ibnu Amr Ibnu Jubuh, indil naa la Muhaaz Ibnu Jabal, indil naa la Muhaaz Ibnu Mahis. Ñoom ñëpp fekk nañ xare Badar. Kon bu ñu rombaatee ñaari, bu ñu rombaatee ñetti Muhaaz ci kanam du jar ñu koy baamtuwaat. Mu teg ca xudaamatun wa yasidun saabitun wa kata abu xataarata Abdullahi ñëw na, Abdullahi yàllahu. Mu indi saxaabu ñu wax Xudaamatu Ibnu Masuun, moom fekke na xare Badar, gàddaay na ñaari ma dem na, gàddaay na jëm Habasa, gàddaay na dem Madina, fekke na xare yépp. Moom Xudaamata mi Ibnu Masuun moom lañ joxoon mu yilif Bahrayn ci jamonoy Seydina Omar Ibnu Xataab, moo fa nekkoon kilifa ga, moo fa nekkoon, mooy moo méngi woon imaara ga. Waaye ginnaaw ga nag la ko Omar wàcce, daal di taxawal ci moom alxadd. Am na lu mu def daal ba xadd waroon ci moom, Seydina Omar def ko. Ko ca toppaat mooy Yazid. Naari indil Yazid ngir buñ rombaate ay Yazid du jar ñu koy baamuwaat. Am na ku ñu wax Yazid Ibnu Raqis al Asadi, fekk na masaxit yëpp, ñi ngi ko rey ci maxrakatul Yamaama, ci lañ ko faat. Kon Yazid mu ngi noonu. Am na ku ñu wax Yazid ibnul Xaaris, moom mooy itam fekk na xare Badar, bokk na ci ñi ñu faatoon ci xare ba, nga xam ne fekk na Badar waaye ci xare Badar la faatoo, mooy Yazid ibnul Xaaris. Am na kenn ku ñu wax Yazid Ibnu Amir, fekke na Badar ak Uhud. Am na ku ñu wax Yazid ibnul Mundir, fekke na xare Badar ak Uhud. Kon indil naa la ñeenti Yazid. Kon bu ñu rombaatee ñett du jariñu ci baamuwaat, ndax dañu xam ne tudd nañ ko. Mu teg ca wa daabitun, ku ñu wax Taabit, moom itam fekke na xare Badar. Saabit moom itam am na ku ñu wax Saabit Ibnu Aqram al-Balwe, fekke na masahid yëpp, fekke na urubu ridda, ñi ngi ko rey ci mahrakatu Basaaxa. Am na ku ñu wax Saabit Ibnu Xaalid, fekke na xare Badar ak Uhud, ñi ngi ko faat ci mahrakatul Yamaama. Am na ku ñu wax Saahid Ibnu Xuzaal, fekke na masahid yëpp, ñi ngi ko rey ca Yamaama, ña ngi ko rey ci mahrakatul Yamaama. Waaye am na ku ñu wax Saabit ibnul Jasa, moom itam fekke na Badar, fekke na Uhud, Xandax, Xaybar, sulhul Hudaybiya, fatu Makka, ñi ngi ko rey yawma Taif. Kon Tuddoon naa la saabit yu bari. Kon ci kanam bu ñu rombaatee bi beneen turu saabit, saabit du jar ñu fi ñëw. Léeg-léeg moo waral nga gis bind boo xam ne mën naa am turu ñu jël, daa fekk indiwoon nañ tur yooyu ca jataay ba ko jiitu. Mu ne saabitun wakasa Abu Xataadata Abdullahi Yàlla. Abu Xataadata dañ ci ñëw, waaye am na ku mu tudd fii ku tudd Abdullahi. Xam naa dama lay faral rek tuddal la Abdullahi fekkoon Badar rek benn yoon. Bu ko defee nga xam ne Abdullahi moom fu ñu ko rombaatee du jar ñu fi ñëw, ndax ñëwoon nañ ci. Am na ko ñu wax Abdullahi Ibnu Jahs al Asadi, fekkoon na xare Badar, ñu ngi bokk ci saxaaba yi njëkk a dugg ci lislaam, di doomu bàjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gàddaay na dem Éthiopie, gàddaay na dem mooy Habasa, dem Yasrib mooy Madina, fekkee na xare Badar, ñi ngi ko rey ca xare Uhud. Am na ko ñu wax Abdullah Ibnu Mas'ud, moom saxaaba la woon, faqih la woon, muhaddis la woon, bokk ci kenn ci ñu solo hadis yi. Gàddaay na dem Makka, dem Madina, dem gàddaay na dem Habasa, dem Madina, fekkee ne moom itam ñaari penk yëpp, ba ñuy jublu, bu ñuy julli di jublu Masjidul Aqsa ak bu ñuy jublu Kaaba ga. Mooy bokk na ci njëkk biral jàngum Alxuraan ca Makka. Moom sax moom mi ngi woon atte ca Koofa, yor baytu maaliha ci xilaafa Omar. Ba tey am na kenn ku ñu wax Abdullahi Ibnu Mashun, moom itam gàddaay dem Éthiopie, gàddaay dem Madina, fekkee na masahid yëpp. Am na ku ñu wax Abdullahi Ibnu Mahrama, moom itam gàddaay dem Habasa ak Madina, fekkee na masahid yëpp, ñu ngi ko rey ci maxrakatul Yamaama. Am na ku ñu wax Abdullahi Ibnu Suhayl, ñu ngi ko rey ci maxrakatul Yamaama moom itam. Am na ku ñu wax Abdullahi Ibnu Zahal Ibnu Yasid, fekkee na Badar, Uhud, ñu ngi ko rey ci Alxandax. Moom mi ngi bokk ci al ansaar yi, bokk ci waa Aws. Ñi ci def nag ñoom ñi ngi bokkoon ci muhaajiroon. Am na ko ñu wax Abdullahi Ibnu Xays Ibnu Xaalid, fekke na jataay yëpp, mi ngi faatu ci xilaaf ak Ousmane. Am na ko ñu wax Abdullahi Ibnu Taarix, fekke na Badar ak Uhud. Am na ko ñu wax Abdullahi Ibnu Salamata, moom itam fekke na Badar, ña ngi ko rey ci xare Uhud. Am na ko ñu wax Abdullahi Ibnu Jubayr, fekke woon na xare Badar, xare Uhud moom itam lañ ko rey. Moo ci yilifoon ñi yoroon xeej ya doon sànni, te yonent bi waxoon leen ngeen yéeg ci kaw montagne bi te mën a xew yéen bu leen wàcc. Moo ne woon seen njiit, moo ne woon seen njiit. Am na ko ñu wax Abdullah Ibnu Kahb Ibnu Omar. Am na ko ñu wax Abdullah Ibnu Abdullah. Am na ko ñu wax Abdullah Ibnu Harfatata. Am na ku ñu wax Abdullah Ibnu Rawaha. Ñoo ñëpp fekkoon nañ xare Badar. Abdullah Ibnu Sayd, Abdullah Ibnu Omar, Abdullah Ibnu Rabia, Abdullah Ibnu Habas, ñoo ñëpp bokkoon nañ ci ñi nga xam ne fekk nañ xare Badar. Abdullah Ibnu Nahman, Abdullah Ibnu Humayr, Abdullah Ibnu Abdul Manaf Ibnu Nahman, Abdullah Ibnu Sahlabata, Abdullah Ibnu Omar Ibnu Haram, Abdullah Ibnu Jadd, ñi ñëpp bokkoon nañ ci ñi nga xam ne fekkoon nañ xare Badar. Kon nag li des ci téere bi ci ñuy tudd ñu fekkoon xare Badar, fu ma rombatee Abdullahi du jar ma cay ñëwaat. Mu teg ca sanaanuhum xaarisun sawaadu farwatuhum xubaadatu wa sabihun ñëw na yàllaahu. Mu ne ku ñu wax sanaan, moom itam ñëw na fekke xare Badar. Mooy Sanaan Ibnu Abi Sanaan al Asadi, moom lay wax noonu. Moom bokk na ci saxaaba yi gàddaay dem Madina, fekk xare Badar, fekk xare Uhud, fekk Xandax, fekk sulxul Xudaybiya. Wax nañu sax keroog bayxatu Ridwaan moom mooy njëkk jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bayxa boobu taxoon suñu borom naan laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara. Sanaan Ibnu Abi Sanaan mi al Asadi moo njëkk a jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ngi noonu. Mu teg ci xaarisun, mu ne am na saxaaba bu tudd Xaaris, fekk ne xare Badar. Léegi kon naa la indil Xaaris yi nga xam ne buñ ci jugaatee xëy na bu ñu rombaatee Xaaris du jar ñu fiy ñëw. Am na ku ñuy wax Xaaris Ibnu Aws Ibnu Muhaas, Fekke na ak yonent bi xare Badar. Moom sax bokk na ci ñi rey Kaxab ibnul Asraf. Waaye moom Xaaris Ibnu Asad Ibnu Maxaas ñi ngi ko faat ci xare Uhud. Am na ko ñu wax Xaaris Ibnu Anas Ibnu Rafi, fekke na xare Badar, moom itam ñi ngi ko rey ca xare Uhud. Am na ku ñu wax Xaaris Ibnu Xays Ibnu Xaalid, fekke na xare yëpp, ci xilaafa Usmaan la faatoo moom. Waa kon ñaari Xaaris laa indi, Xaaris Ibnu Aws Ibnu Maxaas bi ak Xaaris Ibnu Anas Ibnu Rafi. Moom itam fekke na xare Badar, ña ngi ko rey ca xare Uhud. Ki may wax naan fekke na masaahid yëpp ñu rey ko ci xilaafa Usmaan, kooku Abdullah Ibnu Xays la, Ibnu Xaalid la, bokkut ak Xaaris mii. Sama làmmiñ moo rëcc ma tudd Abdullah Ibnu Xays moom, waaye maa ngi woon ca Xaaris ya. Am na ku ñu wax Xaaris Ibnu Nuhmaan Ibnu Umaya, moom itam fekke na xare Badar, fekke na xare Uhud, moom fekke na ñaar yooyu. Xaaris yi ma la tuddal yëpp nag, gun yi ma tudd nii, ñoom ñi nga bokk ca al Aws, ñoom ci waa Awsu lañ bokk. Am na ko ñu wax Xaaris Ibnu Xasmata, fekkee ne masahid yëpp ñi ngi faatu ci xilaafatu Ali, moom mi ngi bokk ci Xasraj, mi ngi bokk ci Xasraj. Kon ñooñu foofu doy naa yem ca ñooña. Mu teg ca Sawaadu. Am na ku ñu wax Sawaad, moom itam fekk na xare Badar, mooy Sawaad Ibnu Yasid Ibnu Saalabata, moom fekke na xare Badar ak Uhud. Sawaad Ibnu Yasid Ibnu Saalabata moom itam fekke na Badar, fekke na Uhud. Mu tegaat ca Farwatuhum, ka ñu wax Farwax, mooy Farwatu Ibnu Amru, fekke na masahid yëpp, xar yëpp la fekk. Ba ci maxrakatul Jamal, mooy xeex boobu doxoon ci diggante saxaaba yi, am ñu def kuréel ànd ak Aliyu, am ñu def kuréel ànd ak Aïcha. Maxrakatul Jamal googu nga xam ne xeex bu metti la woon, te Yàlla may ca ndam Aliyu. Farwata mi may wax bokkoon na ci ñi fekk wa ñi àndoon ak ñi féete woon ak ñi fare woon ak Aliyu Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu. Mu teg ca Ubaadatu, ku ñu wax Ubaadatu, moom itam sëñ Musaa Ka lim na ko ci ñi nga xam ne ñoo fekke xare Badar. Am na ku ñu wax Ubaadatu Ibnu Xays. Wala bala maa ñëw ci Ubaadatu boobu, naa leen indilaat genn sawaadu nga xam ne moom itam bu ñu rombaatee beneen sawaat du jar ñu koy tudd, mooy Sawaadu Ibnu Xasiyata Albalawi, fekke ne masaahid yëpp. Moom Sawaadu Ibnu Xasiyata al Balawi moomu fekke ne yooyu. Mu teg ci Ubaadatu nag. Am na ko ñu Ubaadatu Ibnu Xays, fekke ne Badar, fekke ne Uhud, Xandax, Xaybar, sulhul Hudaybiya, ñi ngi ko rey ci xaswatu Muxtata. Am na ko ñu Ubaadatu Ibnu Sabit, moom fekke ne masaahid yëpp, xare yëpp, bokk na ci ñi participé ci ubbik Misra, mi ngi faatoo Palestine, foofu la faatoo. Kon indil naa la ñaari Ubaadatu yoo xam ne nii fekke woon nañ xare Badar. Xëy na kon bu ñu rombaatee Ubaadatu beneen du jar ma koy indi. Kon wa sabihun ñëw na Yàlla, kon mën naa yem foofu ngir bañ a guddal incha Allah. Kon ñëwuma ci Jubaabu, ñëwuma ci Abu Lubaabata, ñëwuma ci Abu Xataada, ñëwuma ci Sabihun. Xëy na moom dana ci ñëw beneen yoon incha Allah ngir bañ a guddal. Waaye kon gis nga daal tey ñu sëñ Musaa Ka tudd ci ñi fekkoon xare Badar. Bayit bu njëkk wi tudd na ci juróom benn yi fekkee xare Badar. Bayitu ñaareel wi tudd na ci juróom yi fekke woon xare Badar. Bayitu ñetteel wi tudd na ca Juróom benn yu fekk woon xare Badar. Kon mi ngi noonu, mën nañoo yem ci tey ci bindu tay bi ba jataay bii di ñëw, ñu ñëw nag ci mottalik bind bi. Kon noo ngi woon ak yéen ci albarsan ji ci bunt bi nga xamee ne ci la Sëriñ Musaa Ka di tudd di lim ñi nga xamee ne ñoo fekk woon xare Badar. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Li mu jëf ci siire lu rëy la, lu màgg la, lu jara xamle la, lu jara yaatal la. Ndax téere bii nga xam ne moom la bind ci siira yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa ne téere bu ko gën a riis ci siira, du ma ne amul, waaye dana jafe, ndax ay mawlid yu bari la boole indi ko ca ba noppi nag, waaye yemu ca. Ba mawlid yi jeexee mu am yenn yum ci njàmbaas yu am solo, rawatina asma waxal badrin yi, rawatina asma laay xusna yi nga xamee ne indi na ko. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon muy jëf ju màgg joo xam ne jëf na ko, waaye li ci gën a neexati nag mu def ko ci làngu olof, làngu wolof, ngir ñëpp mën caa jariñu. Te waxoon na ne mën na koo def ay yaaram, waaye nag dafa bàyyi xel ñi nga xam ne dégguñu arab te war a xam, te xam siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ci ñoom, moo tax mu def ko ay wolof. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.